Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ndogu yi de moom, ni nga ko gisee nii rek, ni ñu ko defe ci positif ak ab yar ak teggin ak ndigal. Gi nga bi sëñ bi ñëwee waxtaan ak sëñ Cheikh Abdou Latif, liy jàngale ak Baye Fall, nga ni dañoo bëgg a ñaari baat. Li ci des nag sama digganteeg waa Hizbut Tarqiyyah, waa Daara jee, waaye ndigal lañu fi indi woon nag topp nañu ko ba sëñ bi ñaanal nañu. Nu war a waxtaan waxtaan murid nag maag yéen. Ndogu yi moom, maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina, borom Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko ci joxoon ndigal ak doomam ju jigéen ak ab jarbaatam. Ndax bi borom Tuubaa ñëwee Jolof ci décret gouverneur général, waaye nag ci lijjanti maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina, te maam borom Tuubaa fu mu mos a ne ci Sénégal, maam Ibrahima Fall ko sancal, te booba galfan na la def benn recrutement moom maam Ibrahima Fall. Sëriñ Fallu Fall ab taawam, Sëriñ Mamadou Moustapha Fall doomam, Sëriñ Basiru Fall doomam, Sëriñ Momar Talla Fall doomam, Sëriñ Assane Xari Diop mooy magi sëñ Mbàkke Fall mi jur sëñ Basiru Fall alxuraan, yal na Yàlla yokk leeram, ak bàjjen Faat Fall Cheikh seen mag ju jigéen, ak bàjjen Bousso Ndiaye di jarbaatu maam si Ibrahima Fall. Ñoo sanc daara yi ci yéen Jolof, nekk fa ku baax ci 5 at, mu ñu indi waaye leen njaareem. Nombre personnel bi nga xamante ni moom la commandant bi waxal ni Cheikh Ibra Fall ñooy ni ci kër gi, nombre boobee njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall boobu ca la ñu bokk, ci la ñu doon limaale. Waaye bi mu ñëwee nag njaareem 1912, maam Cheikh Ibrahima Fall jóge na Thiès ñëw dalal ko baax ke ci jëmmi boppam, daal di delluwaat Thiès nag. Kulli yow min mooy togg ay añ di ko sëf ci saxaar gu ñuy wax régulier, di ko indi njaareem, ndax jàpp na ni saa bu bokkee ak borom Touba am réew, njëlul kër ga moom la war. Añ yooye ñu di ko togg ba bis ku baax ki woolu maam si Ibrahima Fall, mu daal di tuxoo Kees fekk si ko njaareem 1916, sanc fa ñaari kër, tudde génn kër ga Makkatul Mukarram, tudde geneen kër ga Madinatul Munawwar. Ba mu defee loolu, ku baax ki daal di koy woolu nag, ma ànd ak mbooloo, sëñ Massamba Ndiaye wàqe ca la, sëñ Ndiaye Rokhaya ca la, sëñ Modou Lo Cheikh Seef ca la. Photo maam si Ibrahima Fall bi kooku yor téere dënn yi mooy sëñ Modou Lo Cheikh Seef. Boo gisee nag ñu ne ko Cheikh Seef, moom la maam si Ibrahima Fall ba mu sancee ñaari quartier yooyee, Madinatul Munawwara ak Makkatal Mukarram, moom la defal chef de quartier ya ba noppi nag di ab seex, ñu naa ko sëñ Modou Lo Cheikh Seef ak sëñ Yaaram Mbay. Ku baax ki woolu ko digg bëccëg ne ko: Ibra Fall, mu ne Mbàkke, mu ne ko damay am aw gan ëllëg te bëgg nga toggal leen ay reer. Daal di koy ñaanal mu wëlbatiku. Saamam ci la Fall nag daawul wax te génnul suufu kër gu mag te war ma jëma war maal borom Tuuba Xaadimu Rasuul. Ba mu ñëwee nag ba dugg suufu kër Seex ak Mérina, daal ni jëtub taxaw, daal ni Masamba Njaay, mu ni Faal, mu ne ko lu ko baax ki wax, mu ne ko laaj ko yaaram, mu ne yaaram, mu ne Faal, mu ne ko lu ko baax ki wax, mu ne ko baax ki dafa wax ni day am ëllëg aw gan, bëgg nga toggal leen ay reer, wax ko genn gan, wax ko benn reer. Mu ne ko yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko bindal ma tànk. Sëñ Yaaram Mbay daal di bind taa tombe ak keef. Mu ne ko lim ko mooy adat ko. Sëñ Yaaram Mbay ne ko taa tombe gi 400 la, keef gi 20 la. Mu ne ko muy 420. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wàññi ko doom te bindal ma tànk. Sëñ Yaaram Mbay daal di far Taa tomb gi daal di bind taa tànk, wolof di ko taati daroo, ne ko taa tànk 9 la, keef gi 20, mu ne ko muy 20 fan ak mu ne ko 29, mu ne ko waaw. Digg bëccëg mu ne ko yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko tey la 29 ci Soxbaan, suba la Ramadan di teru. Yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko gan ñooñu sëñ Bambay wax bisi weeru koor yee ay ndogu la may toggaloo. Fi ñuy xamee nag li sëñ Saliou Mbacke daan wax naan saaba si Ibrahima Fall ak ku baax ki duñu ñaar kenn nañu. Sëñ Abdoul Ahad moo ne waxe ninu sëñ Abdoul Ahad ni sëñ Tuubaa ni na maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowul weer. Man mi nga xamante ni Soxbaan bu daan dem damay tàggu, Ramadan bu dee ñëw damay nuyu, man maa ngi dem bàyyi leen seen coowul weer. Maam si Ibrahima Fall noonu la demee man booba Soxbaan tàggu na ko ni ko tey laa jeexal, waaye Ramadan tàggu na ko ni ko suba lay ñëw. Digg bëccëg ñooñu nag jeex nañu. Ni ko suba la Ramadan di teru doom. Sëñ Bamba ay ndogu la may toggaloo, ndogu yii ma sëñ Bamba toggaloo nag ku ma ci defal lu toll ni ab tànk danaa la ci defal loo xam ne doo yàqu adduna doo yàqu àllaaxira. Ab tànk nag mooy dërëm bu ñu xaaj 10 yoon, mooy 50 centimes. Ab dërëm juróomi fifteen la, ab fifteen ñaari tànk la, kon 10 tànk mooy benn dërëm. Saa ma si Ibrahima Fall ni ku ko defal ci ndogu yi lu toll noonu dinaa la ci defal loo xam ne doo yàqu adduna doo yàqu àllaaxira. Waxul jox nag, jox ci defal la bokk, xolib soble ci defal la bokk, xambub taal ci defal la bokk, rootim ndox ci defal la bokk, lépp. Waaye ndogu yi daal ku ma ci defal lu toll ni ab tànk dinaa la ci defal loo xam ne doo yàqu adduna doo yàqu àllaaxira. Di ko togg 12 ndab ak super ginaar ba 1927 ko baax ki dem mu di ko togg 12 ndab ak super ginaar ba ni 1930 maam ci Ibrahima Fall dem, Serigne Mamadou Moustapha Fall magam ju baax ja jël ko 31 di ko togg ba 1900 12 ndab ak super ginaar ba 1945 di ko jox sëñ Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag di ko baax ci demee 1927 saa maam Ibrahima Fall bi mu ko togg ba 30 nag sëñ Moustapha Mbacké la ko doon jox, mu daal di jël xilaafa gi teg ci loxo doomam ji baax ji sëñ Modou Moustapha Fall, mu di ko togg 1930 ba 1945 12 ndab ak super ginaar. Loola maam si Ibrahima Fall wan doomam yu baax ya di ko togg loolu yi 12 ndab ak super ginaar ba nga xamante ne nag ñëw nañu 1954 Serigne Mamadou Tall Fall wàcc ab liggéey bu dee nag ñoom ci sunu wàll Serigne Fallou Mbacké te kër gi di këru ndigal da nga ma waxee léegi dama ne naa laaj ndigal bu fi kilifa gi toogee dama joxe ndigal, waaye ndigal waxtaan ci yoon Cheikh Fall nag moom sama liggéey, waaye bu kilifa gi toogee du ma wax ci lu dul ndigalam. Lii nag sama digg Hizbut Tarqiyyah. Ko baax ki Serigne Fallou jox Serigne Assane Fall ndigal ne ko ndogu yii ko baax ki santan saa baay Cheikh Ibrahima Fall jox naa la ndigal yow Serigne Assane Fall nga di ko togg ajjuma ba ajjuma. Ajjuma ji foofu la jóge 1954 ci ndigul Serigne Fallou Mbacké te boo mooy borom Touba. Serigne Assane Fall daa di fonk baatu Serigne Fallou boobee ndogu yi togg nañ ko cere, togg nañ ko ceeb. Soxna Mora Fall ta doomi sëñ Momar Talla Fall nee na ma te mën na maa jur, nee na ma am na at moo xam te ni saa baay moo taala dugub amul ceeb amul aw sëb, aw sëb la ñu soq wol sëb ña mooñ ko cere togg ñeex ma teg ko ca kaw. Kon ndog yi du lu ñu mën a bàyyi na ndigul sëriñ bi cere sëb ceeb. Sëñ si Ngonda Fall mii yaay Faat Fall Fatim Xëri nee na ma daaw ndogu yii ci jamono sëñ Mourtada Fall daa nañ ko togg ñaari fan cere di ko togg ñaari fan ceeb. Waaye sëñ Assane Fall bi nga xamante ni sa borom dogal na sëñ Fallu fa Mbàkke jox ko ndigal te tëbb ko kattan moo di ko togg nag ñamu Tuuba. Ñamu Tuuba nag mooy yàpp rek ak mburu rek, musu koo togg pomme de terre, musu koo togg macaroni, yàpp ak mburu. Loola di ko togg Yët ko sëñ Fallu fu ne, di ko yët si Ablaat fu ne, ba 1974 ca Kees maa ngi teew nag, ñu ko indi Touba ca laa bokk. Sëñ Ablaat Touba beneen lañ ko fekk. Ba 1974 sëñ Assane Fall daal di koy yokk nag, te moom la yokkoo, daal di koy togg 24 ndab, te lépp di ñamu Touba mu yàpp mburu. Ba nu toggee 20 ndab yooyu ak ñeent, sëriñ Assane Fall togg ko, sëñ Sam Mbakke mu ndolo daal di indi benn voiture ID, benn voiture comme ni Mercedes mel booba. Ministre président Senghor yi ID lañ daan war, ID bu ñuul fa la ma fekk, daal di yor benn mbubb bu bàyyi laat bu mel nii waa Hizbut Tarqiyyah di sol, am mbubbum bàyyi laat mu vert bu mel nii, muy vert bu foncé, gën a foncé nii. Saa bët bi laa ca teg. Sëñ Sam ni sëriñ Assane Fall, sëriñ Abdoulaye dey Touba Belel laa jóge, ma nga fa, moo ma jox mbuum yi ne ma na nga fekk sëriñ Assane Fall fa muy liggéey la sëriñ Touba ak Seera Fall bala fa mbooloo ma jóge, nee ko mbuum yi sol naa ko 15 fan ci weeru koor di jaamu sa borom, nañ ko yëkkati ba ñëpp gis ko, ku ci sa bët tege sa yaram araam na sawara. Sama bët bii maa ko ci teg. Sëriñ Assane Fall daal di jël mbu moomee jox ko sama baay. Booba moo yor kaddu Sëriñ Assane, moo tax sëriñ Amdi Khady Fall maa ngi ko ñaan fan wu gudd woo ànd ko wér ak ko tal ak man. Lii sama baay yoroon Sëriñ Assane, su ma ko mënul it ma di ko jéem rek. Mbu moomee muy mbubbum gis texe, sëñ Abdoulaye ne ko ne sol naa ko 15 fan ci weeru koor wi da jaamu sa borom, ku ci sa ba tege sa weer araama na sawara. Ci ajjuma yi sëriñ Assane Fall yii mu jële ci ndigal sëñ Fallu, muy benn bal nga jëm ñaari picc. Ndigal lu jëkk la sëñ Tuubaa ko joxe woon, Baay Fall yépp bokk ko. Ndigal ajjuma yi nag sëñ Fallu ko fedd li ci sëñ Assane Fall.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.